Bi yëpp tuub na, daal di jéggalu li fi xewoon lépp, bakkan yi fi rotoon aussi.
Adji Sarr daal saa yi kenn baalu ko.
Ah.
Ah waaw, Cheikh eggalal.
Ah non, Adji Sarr ñun moom la yeb, ñun yebuñu de.
Adji Sarr Adji Sarr yabul Sénégalais yi sax.
Non, moom mii la yeb sax.
Day dellu si waat Sénégal.
Waa na ñëw.
Annoncé nañ ko di.
Aji na ñëw.
Tembe.
Gëm naa ne Aji yow la yeb.
Man de wallahi ni ma meree Adji Sarr sax mereew ma ko ñeneen ñi.
Ah, lu tax nga wax lool?
Aji dañ ko fee may possibilité mu baalu, defu ko.
May nañ ko possibilité.
Non.
Boobu ban moment la?
Waaw, yow ñaata yoon la fi Ousmane Sonko génn def ay sortie ne man kii xam naa ne dañ koo manipuler.
Victime.
Victime la, jéem koo génne ci problème bi ba tàyyi aji di gën a enfoncé. Aji li fi Waaye ma ne génnew ko, loolu Baye Mbaye MC moo ko génne.
Aji kat génne woon na fi liste nag, c'est-à-dire.
MC Niass.
Baye Mbaye MC Niass moo ko génne. Aji génnew fi dara. Aji ba tey jii ba sànq si ngoon, man information yi ma mujjee am ci aji. Aji ba léegi ma nga téye fa mu téye woon. Vidéo yi ngeen di wax gis ñu ko. Ki ko fi wax Badara Gadiaga la te gëwuma ko. Man gëwuma ay waxu Badara Gadiaga, man gëwuma ko. Man genre gars yooyu nga xamante ne ay kenn xamul ay góor lañ, kenn xamul luñ doon, man ñooñu duma leen du sax lijjanti. L'essentiel mooy Adji Sarr, ay nit dee nañ ndax sa fen yi. Léegi nag gars yi fexe nañ ba génn la réew mi, xaw ma foo mën a nekk, waaye jàppal ni sénégalais yi moom di nga rendre compte. Man de bu état Sénégal nooyelee ci Adji Sarr, man ma dal ci kaw état Sénégal. Waaw, non, Adji Sarr man dama ko mere sincèrement. Nit munoo setaan cruauté bu toll noonu ci say fen ngay gën a enfoncé, ñu lay wax ngay gën a dugg ci mboy bi, dem ba sax nag di ñaawal sénégalais yi. Saa yu nit ñi nekkee ci nakar, aji day génn def vidéo am di fecc, di wane ni moom ça va quoi, lijjantiwuñu. Dem bay manipuler ay médias, RFI di ñëw, télé française yi ñëw fii, aji di def ay shooting, photo shooting, di triste triste lu di gëmloo ñenn ñi ci ay fenam kese kese kese. Non, Adji Sarr mun ma ko baal, wallahi azim, te xam naa ni.
Mais bu nekkee ne da ngeen di gis ni am na ñu nekkoon ci ginnaawam, dañ ko manigancé.
Ma ne luñ ko manipuler Elle a joué le jeu.
Complot la woon aussi.
Pourquoi ndaw soosu ne nekk lan Balde?
Gabriel Kan la?
Non. Ndaw soosu sant Balde.
Kan la?
Am na benn jet setteuse boo xam ne day ànd ak Wally Seck, femme bu siiw la nii.
Kii la.
Balde daal lañ koy wax.
Du ñàkk internet yi léegi ñu bindal la ko.
Balde la sant. Ndaw si nee na moom lañ njëkkoon approché pour mu def deal bi.
Waaw.
Deal bi Adji Sarr joué nii, moom lañ ci njëkkoon approché, moom mu ne du ko def, xaalis jaralu ko.
Awa Balde.
Awa Balde, vidéo yaa ngi fi, Awa Balde wax na lool. Léegi yow Adji Sarr Adji Sarr, non, sérieusement, Adji Sarr, man Sénégal bu ma toogee di wax ak Adji Sarr, sama xol bi day jeex.
Rougui Ndiaye nee na Awa Balde, oui.
Billaahi, Adji Sarr mënu ma koo baal. Ay nit dañoo dee ci ay fenam, mu taxaw di ñu ñaawal. Tey nag dem na, génn na réew mi, xaw ma ci yan condition la génnee réew mi, mais bis bu Adji Sarr duggaase ci réew mii, prison kese mooy place am.
Prison la jëm.
Mais mooy place am. Mais ñi dee fii yëpp, Adji Sarr moo tax ñu dee. Lan moo tax? Adji Sarr moo fi fen fenam yu tooy xep pour lan? Bëgg a yéeg avion dem bitim réew, ban apport la ko amal tey ji? Adji Sarr tey lan lay safati ci àdduna? Ah, lim fi def tey jii, ça restera gravé ci histoire Sénégal ak àddina bi yëpp. Bu doon tey seen objectif mooy xañ Ousmane Sonko mu àgg nguur, tey Yàlla teg na ko fi mu ko war a teg. Mi ngi nii nekk premier ministre, dauphin am nekk président de la République. Ñu fas yéene fee yor vision boo xamante ne dinañ fi def ay ati at. Kon ñoom échoué nañ ci tous les plans.
Am na ñu naan la ci commentaire yi Adji innocente la.
Waaw, bu leen neexee ñu jàppee ko innocente, mais Adji Sarr moom, wax dëgg Yàlla, man du ma ko jàppee victime, du ma ko jàppee innocente. Waaw, parce que dafa participer ci coup boo xamante ne mënoon naa gën a lor Sénégal. Tey Yàllaa ñu suturaal, Yàlla moo ñu suturaal en réalité.
Aïcha, Yàlla ñu suturaal. Aïcha, Cheikh Tidiane, yow it ci loolu vidéo yi baalu ak yi, waaye it annoncé yi dikkaat Sénégal, ndax gannaaw jégal bi nga xam ne jégal na ko Sénégalais yi ci loolu nga xamante ne moo fi xewoon 2021, ay mort amoon ci, ay blessé amoon ci, am ci ñu si ñi nga xamante ni daal dinañ leen woon yóbbu ci kaso ba. Mu ngi bëgg a dikkaat Sénégal, indiwaat jàmm, tuub lépp li nga xamante ne tey jii defoon na ko.
Waaw, jéggalu dafa jooy.
Nga ne?
Ñu ne jéggalu, yow lan ngay jooy? Man ne dañ moo tudd foo xam ne waruñu ma fa woon a tudd, ba mu jotee ñu tudd ma, dañoo bañ. Lan nga ci jàngat? Mooy ba mu waree jéggalu.
C'est trop tard.
Waaw kay, jéggaluwul.
C'est trop tard.
Te du ma ci jël une minute, wax ji du ma ci jël une minute parce que Adji Sarr jaru ko.
Malick nee na Adji Sarr.
Waaw.
innocente la.
Déglu ma rek.
Xamul dara.
Déglu ma. Une minute du ma ko jox ci wax ji. Adji Sarr am na vidéo, xam nga da nga ne dafa def ay vidéo. Yow gisagoo vidéo yi, kenn gisul vidéo yi, mais am na yeneen vidéo yi ñuy xaar ci moom.
Ñan vidéo?
Mooy vidéo yi ñu orchestré woon ne Ousmane Sonko dañoo am ay vidéo. Vidéo yi la ñuy xaar ba léegi.
Waaw.
Ah, vidéo yi kay génne woon nañ ko.
Yan yaa ko gis?
Ak ëmb bi.
Vidéo yi ñu génne woon
Ëmb bi, ëmb 80 ans bi.
Ëmb bu Duñu Duñu dimbale ci loolu ëmb bi.
Bu ñaay. Yooyu la ñuy xaar. Yooyu la ñuy xaar. Xam nga ñëwaat sax si waxee Adji Sarr daanaka day mujjee day nuru leneen, day caaxaane. Adji Sarr xam na lim fi def, xam na li koy xaar. Instant ñun ñu ngi ci yeneen dossier.
Si baalu àkk bi nag.
Ban baalu ak? Da ngay toog fi ngay toog naan baal na ak ñi fi loru famille, xam ne seen soutien de famille ñoo faatu ci loolu si ay caaxaan.
Di mbaalu
Ñun soxlawuñu Adji Sarr carrément de ci mbir mi. Xam nga ña lañ ko soxla? Ña lañ soxla carrément? Ñi ko orchestré ñëpp.
Ay Mamour Diallo.
Ñëpp ñi ñu ci tudd, Mamour Diallo mi ñu ci tudd ak ñëpp, gaa yëpp ñi ci tudd, ñëpp ñëpp ci audio boobu ak ci leneen ak leneen, ñun ñooñu lañ soxla. Te loolu day leer après. Yow xaar ba mbir mi paase rek, élection yi xaar ba mu paase, loolu léppay leer. Fii mu nag des fois nga gis benn opposant bu ci wax naan Sonko de bi mu falee ba léegi waxul sax ci dossier Adji Sarr, parce que lii ku ci mel ni ay Madiambal Diagne moom chaque jour loolu lay wax. Di wax naan Sonko waxu ci, waxu ci, parce que dañoo bëgg xam fu ñu féete moo tax. Dañuy coytu, xam nga di maa la doon wax fii wàllum coytu. Ñoom dañuy coytu pour xamal ndax Ousmane Sonko dafa fàtte dossier Adji Sarr bi wala dossier Adji Sarr bi dañ koo teg ci suuf.
Ah, ba léegi kon dil la.
Waaw, ñoom ñu ngi ci seen deal bañ nekkoon ba léegi, mais dañoo bëgg xam ndax dinañ rëcc wala duñ rëcc. Ku nekk da nga bëgg xam sa soor. Xam ndax dinañ wax ci sa soor wala duñ ci wax.
Te Dieu fait bien les choses.
Maa la wax loolu.
Gis nga Yàlla ni mu ko doxalee.
Billaay.
Jël Diomaye def ko président de la République.
Billaay wallaay.
Tey jii pour leeral mbir mi rek day yomb.
Lu tax muy yomb?
Day tere yomb.
Parce que ah mais Ousmane Sonko il est ministre. Waaw, mais haute cour de justice bu ñëwee, dossier bu jàllee foofu rek, Ousmane Sonko dina mën a répondre facilement.
Leeral gu yomb.
Te bu nekkoon président de la République, dossier Adji Sarr du gaaw a leer.
Mu ngi noonu.
Gis nga li Yàlla di def. Yàlla buy defar day mel ni ku yàq.
Day mel ni ko yàq te yàqul.
Tubaarkàlla. Te lépp dina leer incha Allah.
Day leer nañ mbir mi. Mooy leer ba Sénégal ay tiit. Di nga ci gis ay tur, ay nit ñu génn di leen entendre ba nga naan lii mënta ne. Ay kilifa yu toog ñu ne leen ñii ci deal bi lañ bokk, nga ne lii mënta ne.
Ay kilifa ci dossier bi Adji Sarr.
Ci dossier Adji Sarr di nga ci gis ay kilifa.
Loolu nu mu nekkee, Cheikh Tidiane?
Di ko orchestré kilifa yi. Ñi doon fay xaalis. Ñi indi woon oto ba. Bañ dugal ci Adji Sarr.
Waaw.
Nañ dañuy xooli médecin.
Ñi yóbbul docteur bi saagu xaalis.
Très bien, Yóbbul docteur bi xaalis bu ba koy menacé après.
Saagu xaalis.
Docteur xaw ma lan ñu téye ko di ko menacé.
Loolu yëpp xew na fi Sénégalais yi fàttewuñu ko de.
Oui.
Ndey Faatu xaw ma Njaay xaw ma borom salon bi.
15 millions yi.
Ñi ko téye di ko corrompre bëgg koo jox alal mu jëkkëram, ñu bañ, ñu leen di menacé.
Waaw. Ñooñu Ba këf téléphone am.
Mu jaral leen ñuy def lu ne. Waaw, jëloon Adji Sarr fat ko, wutal ko appartement, jox ko oto.
Wallaahi.
Wutal ko ay garde. Yooyu yëpp ñu ñëpp ay leer. Di nga ci gis kilifa non da nga naan yow yaay toog naan non li mënta ne.
Ay kilifa kay moo ci
Ay kilifa laa la wax yuñ teg di leen entendre ci dossier Adji Sarr. Di nga ci gis ñoo xam ne Adji Sarr mooy ñëw ne kii ak kii ak kii ak kii ñoo ma def loolu, lii ak lii ak lii ak lii.
Diw. Waaw.
Ba pare gëmloo ñu ne ba mu koy def xale la woon, ba mu koy def dañ koo menacé woon.
Ah, xale la woon surtout ça.
Te dañ koo menacé woon.
Oui.
Parce que Adji Sarr à un moment donné bëggoon na génn ci deal bi. Yéen a ngi fàttaliku am na benn déclaration bu mu doon def, ITV la woon. Mooy bi mu muuroo muur googu noonu. Yërëm tëlu noonu.
Waaw.
Te maître El Hadj Diouf doon ko dee.
Waaw.
Bañ ñun doon wax naan dafa takk ay kay très bien.
Écouteur, waaw, takk écouteur yi.
Maître El Hadj Diouf di ko dicté li muy wax. Boobu dafa gêné woon, wax loo xam ne après sax daf ko weddiwaat. Ci la waxoon ay ëmb beex yooyu yëpp. Parce que demoon na ba bëgg cee génn, mais am na fooy toll ci dil boo ci génn dañ lay rey.
Am na fooy toll ci
Ci dil boo ci génn dañ lay rey. Lan moo tax Gabriel Kane mi daan ànd ak moom, d'accord ak moom, dem ba ci biir génn ba pare xam ne lii complot la, dem ba ci biir mi daan défendre Adji Sarr dem ba ci biir bàyyi.
Am na benn vidéo sax bu mu defoon nii, man mi doon wax maay yaayam, boo leen demee ba gis sa leen ma ci projet bi.
Waaw.
Donc ngeen war a xam ne y a quelque chose.
Mu ngi noonu. Ay Kaliphone. Kaliphone dañ ko daan défendre si lañ bokkoon, mais dañoo dem ba ci biir.
Ñoom ñëpp Ñoom ñëpp a ci génnaat ñoom ñëpp.
Bàyyi. Ñëpp bàyyi, ñëpp génn.
Ay Adamo mi sax taxaw na ne Adji Sarr li mu doon wax yëpp ay kàcc la.
Adamo, ñoom ñëpp dañoo bàyyi. Ay kàcc la. Fañ ko wutaloon dañ koo nax tamit, fañ ko wutaloon. Appartement buñ ko wutaloon dem na bañ expulsé ko. Ñu génne ko ci appartement ndax fayaluñ ko.
Paiement ba jeex na.
C'est ça.
Loolu tax Madiambal Diagne jàpp ci lijjanti wu xool nu mu génn, parce que dafa demoon ba traumatisé wu. Nekkatul woon parce que xam na li mu def ci réew mi te xam na li ko ci mën a fekk. Moo tax daal fi mu ne nii dossier am jàppal ne après di nga ci dégg ay kàngam yoo xam doo ko sax gëmee, mu ngi noonu.
Aïcha, daañu ci dégg ay kàngam yi nga xam ni Sénégalais yi daanaka dina doon surprise ci ñoom. Dañuy àddu jëm ci campagne électorale yi ba léegi ak Barthélémy Dias. Fi ñu tollu témbe nag, mi ngi wax ni Ousmane Sonko mi ngi wër ci gox yeeg gox-goxaat yi di génne ay kàddu. Moom Ousmane Sonko na fexe ba li mu wax ci campagne yi yëpp na ko respecté, li mu wax ci campagne yi yëpp di ko gëmloo askan bi, na daal di respecté loolu bu jugee ci campagne yi. Moom Barthélémy Dias, ay kàddoom jëm ci campagne yi, jëm ci biir ci Ousmane Sonko, c'est-à-dire oui.
Mais
Jóge nañ ci li mu wax du dëgg.
Asu Barthélémy Dias moom am na programme. Ñoom seen coalition parce que Ousmane Sonko moom, balaa muy dem dafa wax lu leer, daane damay dem campagne, mais dama bëgg campagne bi ma accès ko ci huit pôles yi nga xamante ne moom lañ décliné ci sunu vision Sénégal 2050.
am nañ programme. Am nañ
Huit pôles yooyu, fu ci nekk moom fa bu ma fa demee dinaa fa def caravane. Su ma ci paree dinaa def meeting. Meeting bi dina am parti politique, waaye dina am parti boo xamante damay jàngale Sénégalais yi xam lan mooy vision bi ma am ci référentiel boobu ma lay wax. Waa léegi ñoom lan mooy seen vision? Ñoom nee nañ, Sénégalais yi déglu leen bu baax, Barthélémy Dias nee na dañoo bëgg ñu jox leen tit majorité assemblée pour ñu bloquer maanaam lépp loo xamante ne état bi nga xamante moom lañ fi teg, dirigé par monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, ñu bloqué ko. Nee nañ ñoom bu ñu leen joxee majorité Sénégal, dinañ fexe ba salaire yi duñ jàll. Kon fonctionnaires yi, yéen vous êtes avertis, bu ngeen joxee majorité Barthélémy Dias ak ñi mu àndal, yéen du ngeen fayee ko salaire. Xam nga déjà waxi dof mënut a weesu loolu. Man Barthélémy, man vraiment, est-ce que xel mi demul?
Ah, lu tax?
Mais lii nan la ko nit mën a waxee ba pare bëgg nit ñi votel la? Bu ngeen ma falee, ñun dañuy dem assemblée pour bloquer processus bu gouvernement bi teg, ñu bloquer ko. Loolu mooy maanaam opposition bu responsable. Ousmane Sonko moom mi ngi doxal. Waaw, tey actuellement nii boo xoolee ci réseau yi, Mbàkke ngay toj.
Mu ngi xaar kay.
Mbàkke actuellement nii stade ba moom plein na à craquer, wax dëgg Yàlla fees na del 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 del, te ma ngay doxal. Bu paree dina wax lam fa am comme projet bu fay jógee. Képp koo xamante ne yow dëkk nga Mbàkke, di nga xam lan la référentiel bi wax pour sa gox, te loolu moo am solo. Ma jàpp naa ne vraiment opposition sénégalaise bi, benn sujet lañ am.
Muy ban?
Mooy waxtaanee Ousmane Sonko, dénigrer Ousmane Sonko, manipuler population bi. Te waxoon naa la ko sànq ci sama kàddu ci njëlbeen, mënuñu def loolu Sénégalais yi. Nee naa la fi keroog génn nañ ci ñoom. La preuve, pour la première fois élection présidentielle, opposition ñëw jël ko au premier tour, 54 % yooyu. Man dama wóor ni man minimum 60 % yi moom dina teg moom, incha Allahu rabbi, day yokk.
Day yokk.
Bàccum gerte gi kay foo toll di nga ko dégg.
Mais Anta Babacar, ba Barth waxee ni bu ñu joxee li nga xam ne mooy majorité ci Assemblée nationale, daañu bloqué lépp loo xam ni jóge na ci président bi ñëw ci ñun. Mais Anta Babacar defar na wax jooju.
Lan la ko defaree?
Ah, nee na moom bu ñu joxee Assemblée nationale majorité, lépp li nga xamante ni proposition la bu daal di jëm ci askan bi te arrangé askan bi, daañu ko voté. Mais li nga xam ne day gàllankoor askan bi, duñu ko voté.
Waaw, léegi lan moo tax ñoom bañ nekkee assemblée barki démb moo njaay, président Macky Sall dugal fa loi buy dindi institution yi nga xam te ne dañoo budgétivore te amuñu ñu benn njëriñ, lan moo tax voté wuñu ko? Li tax ñu tas Assemblée nationale bi lan la? Parce que nangu ñoo collaborer ak président Diomaye li mu bëgg, te ñoom gëmuñu vision bi ñu am. Kon kay ce qui veut dire que dañuy bloquer suñu vision bi, mooy que ne Sénégal yéen fi ngeen bëgg a jëm fii ak 2050, ñun fas yéene ñu ànd ak yéen ci loolu. Pour wax la rek, naar bu ndaw moom lu mu wax ca gétt ga la ko déggee. Kon Anta fu mu nekk nii mu ñu jaay jikko politicien, loolu muy def yëpp day jéem a dabu rek, mais ce qui est dit est déjà dit. Te Barthélémy Dias, c'est le fou du village. Moom li ñuy wax ci suuf, moom moo koy wax ci kaw. Loolu mooy mbir mi. Moom lu nit ñi di wax ci suuf di ko ruumandaat, moom day génn wax ko ci kaw. Léegi nag sénégalais yi dinañ mën a ràññee.
D'accord.
Ñaari wax la de.
Ñaari wax la.
Waaw, mais ñaari wax yëpp mën nañ cee ràññale.
Mën nañ ko ràññatle. Ci am na solo bu baax. Cheikh Tidiane, yow it ñu àddu ñëw ci yow ci kàddu yi Barthélémy Dias jóge na ci Ousmane Sonko, li mu wax du dëgg. Fi ñu toll témbe mi ngi naan Ousmane Sonko li mu wax askan bi na fexe mu jëfe lu ni mel.
Waaw, loolu mbégte la, mbégte la. Loolu ñun ñëpp ci kontaan. Xam loo tax ñu kontaan ci?
Waaw.
Mooy ñoom Lii rek firndeel na ne ñoom xam nañ ne ñoom majorité bi moom acté, déjà acté. Lan moo sopp ndax li ngeen def, li ngeen waxoon di ngeen ko def.
Waaw, aveu d'échec la.
Mu ngi noonu. Fi mu ne nii, ñoom ñi ngay gis ne ñoom xam nañ ne majorité bi c'est déjà acté. Xam nañ ne président Ousmane Sonko am na majorité. Ñoom instant xam nga lan mooy seen problème?
Luy seen problème?
Ndax dinaa nekk député.
Jóge nañ ci li mu wax du dëgg.
Waaw, ndax dinaa nekk député mooy combat.
Jóge nañ ci aussi ni élection mënut a bañ a am. Jóge nañ ci Ousmane Sonko day battre campagne yi. Léegi ñu ngi ci na appliqué.
Est-ce que je serai député, mon combat. Comme yéen jigéen li ngeen faral def naan lii mon combat, lii est-ce que je serai député, mon combat. Ñoom fi mu ne ku nekk loolay sa interrogation.
D'accord.
Mais ki ci gën a néewle moom, ki ci gën a xam ne moom ay chance am masul mën a bari fi mu ne, dama ko yërëm, muy Bougane mi nekk 11e position.
Ba pare nag yenu xeex gi.
Billaay, yenu xeex ba pare, temps yi muy wër ci plateau yi.
Tëdd ci Prison fu ne mu ne ci plateau yi.
Dem ci prison fu ne mu dugg.